Xumaan.
Xaw ma soxnaam la, xaw ma.
Xumaan kii la.
Big Man, ñu ngi lay nuyu.
Xumaan monument la quoi.
Sama grand bu baax la.
Man Xumaan man kon sunu doog laa koy xoolee, monument la. Xumaan ku Sénégal soxla la. Waaw, ba pare dafa responsable quoi. Man loolu moo gën a neex ci Xumaan. Il est responsable.
Il est bien.
Waaw, il est, c'est-à-dire Xumaan dafa diggu doomu quoi. Comme ni ñuy wax.
Suñu émission yi di retaan rek. Day retaan rek.
dafa Dafa diggu doomu quoi. Man loolu moo ma neex si Xumaan, dafa diggu doomu quoi. Waaw, léegi nag juste pour rappeler ne leen ñun Masxuba Crew, Karim ak Dëgër Këcc, ñi ngi ñëw. Man ki may àndal di rap, dañoo tuddante doom, sama meilleur ami la.
Ndeysaan.
Dama ko tuddee doom, dama ko tuddee doom Dëgër. Assane laa ko tuddee. Moom mu tuddee ma doom Abdou Karim. Ñun kenn gënuñu nekk soldaaru mbedd, te ñi ngi ñëw wan leen lan mooy soldaaru mbedd, ñi ngi ñëw.
Mais Karim, ndax sa genre son yi nga nar a génnee day mel ni comme yu caati di def di clash régime bi yooyu ngay mooy?
Rap.
Loolu mooy lan, rap engagé?
Non, rap.
Ok.
Man xam nga man ñun man bu dul rap engagé, lan laay doyee rap? Man rap su ma ci mënul conscientiser, jaamu si Yàlla.
Non, je veux dire ndax tey jii ni ngay bàyyee xel ci situation politique bi.
Loolu rek moo tax may Rap éveiller conscience yi la, maanaam jeunesse sénégalaise mi ngi yàqu.
sa xalaat ci loolu nga nar.
Hip hop bi waroon samp drapeau, ñi waroon samp drapeau xeexal dëgg, mi ngi ñi ngi yàqu.
Coow li dina bëreeti de.
Rap noo xaar ma wax la, rappeurs yi ñi fa waroon nekk di xeex. Mais yow benn politicien, xoolal man 2015, tapé léegi ci Google, nga tapé nitu dëgg, nga def non à l'homosexualité, son boobu ñëpp a ngi ci. Nga Dip Doundou Guiss, rappeurs yi ne fii yëpp tey di ànd ak état, ñi ngi woon foofu. Xëy na peut-être ñoom booy Dip ñoo àndul ak état rek. Mais te xëy na Dip moo si àndul ak état ak yenn, mais tey ñi fi nekk di tànkal nit ñi topp Pastef yëpp, ñooñu tey ñoom ñoo nekkoon ci sang boobu di clash affaire homosexualité, te man maa leen dajale woon foofu. Mais tey kenn ci ñoom ñemewul génnee son wax ci affaire homosexualité, kenn ci ñemewul war rap sax boo wax góor jigéen ñeme woo ko. Te man ñoom du ma leen dégg ñu naan ay Caat nangul wax ci góor jigéen, mais Caat saana bi wax na ci affaire homosexualité. Caat def na live bi affaire dossier Ndiaga Seck bi ni nekk États-Unis di wax ci affaire homosexualité. Mais Alioune Sané en 2000 bi ànd sa am jikko yi di def manifestation. Mais Alioune Sané bi muy nekkee coordonnateur Y'en a marre, mais dafa def ay interview, def ay Sénégal fépp di wax ni le Sénégal ñun nous condamnons l'homosexualité. Thiat wax na ko ba tey, mais ñoom fan lañ teg ñoom ne Thiat ne Y'en a marre xeexuñu góor jigéen? Man loolu moo ma jaaxal ba tey, dama koy seet gisuma ko. Sénégal ku ne xam na ni réalité xeex suñu ñun suñuy principe religieux, suñuy valeur, mais Y'en a marre ñemewul défendre leneen lu dul loolu.
Dëgg la.
Dañ leen doon tiiñal loolu, man yàgg naa leen ci attaqué ñoom. Après ñu wan ñu carrément ne ñoom ils sont contre l'homosexualité, te am na ñoo kenn ci défendre homosexualité. Dañ koy Thiat wax na ko ba tàyyi saan bi ñuy clash Thiat, Thiat mi ngi ciy wax affaire góor jigéen, di ci clash affaire góor jigéen. Comprendre nga? Ñun ñu ngi ñëw, bu ñu ñëwee dañuy wax xale yëpp, booy képp koo xam ne da ngay bind sound, bindal wax jafe-jafe askan wi, ñi nga xam ne dañu am problème mu ndox, problème mu lekk, problème mu naan, Sénégal fa am problème mu faju.
Courant Temps yi mi ngi coupé waat.
Économie réew mi daanu. Loolu mooy rap au fait. Rap day représenter peuple bi, baykat bi nekk ci àll bi am jafe-jafe lu mu dundee. Rap waroo ñëw rek toog wéeru di wax rek pour xale yi fecc. Xale yi ngay nax ñuy fecc, dafa am côté boo xam dañ koy soxla, mooy ñu Sénégal ghetto la. Sénégal boo koy xayma ghetto la. Rap nag pour le ghetto day représenter ba peuple bi. Rap day ànd ak peuple bi. Mais man tey su ma ñëwee di rabaat, man bàyyi woon naa rap, mais su ma ñëwaatee ne damay rabaat pour delloo soit game bi, yokkaat xale yi fit la. Xam nga man moom gaynde laa, man su ma ñëwee moom yaa ma gën a xam.
Dina neex de.
Bul sonn.
Dina xumuta rek.
Son bi ñi ngi koy job ni léegi mu pare, dañ koy génne du yàgg dara. Bu génnee incha Allahu rabbi, nañ ñëw yéen ñëpp conférence de presse ñu génnee ko, expliquer carrément par rapport ak idéologie yi. Am na album bu ñuy génnee, am na compilation aussi bu ñuy génnee. Il faut que le rap delluwaat ci engagement bi defar société bi ak jàkkaarloo politique yi.
Bu ñuy wax rap tamit daf ñuy permettre ñu laalaale toujours culture bi tax ci la bokk. Ministre bu yees bi Alpha Thiam, fan yi mu ngi wër yenn ci kër artistes yi. Dem na kër Wally Seck, dem na kër Youssou Ndour, dem na ci kër communicateur traditionnel yi. Mais bi mu def ak Wally moom xaw na am tuuti coow sur la toile, parce que compte tenu de Wally ni mu waxee. Et pourtant man personnellement gis naa ne Wally ni mu waxee dëgg la, parce que moom nee na ko mënuloo di wax culture Sénégal wala bëgg koo defar te doo ci boole Wally Seck.
Non, Wally waxul culture Sénégal, mais dama seetaan. Dafa ni Sénégal kenn mënu koo defar te boole woo ci Wally Seck. Waxul ki Wally yemul ci culture.
Waaw, mais man culture bi laa jàpp la, parce que ministre de la culture la toogal, kon kay ci culture la doon wax.
Non, xam nga yow ku mu neex nga apprécier.
Nga déggee ko na la neex, waaye loolu tamit dëgg la. Yow noo ko déggee?
On est d'accord. Du dëgg, xam nga dëgg Yàlla moo ko moom.
Dëgg la.
Kenn moom ko. Wally Seck, il est incontournable ci musique sénégalaise, ci culture sénégalaise. Wax naa ko ba tàyyi. Nee na Wally Seck moo tax man chaque fois su mu saan def ay affaires yoo xam day influencer jeunes yi wala mu indi problème, ma jàpp ne lii apologie la buy dooleel affaire homosexualité, dama ko daan attaqué, parce que dama xam ne il est très influent actuellement ni moom mooy artiste su jeunes yi.
Dëgg la de, man mi.
Man damay wax souvent ne après Youssou Ndour, Wally Seck la.
Man Wally rek laay topp.
Ñoom ñaar rek laa fi gis ñoo xam ni fii ñëpp artistes yëpp mën a way, mais ñoom ñaar laa fi gis koo xam te ni Youssou Ndour mooy taxaw di live, di way, di way kii, di way kee, di way, di live, ñuy tëgg, muy neex. Muy neex, muy neex ba mu pare. Ku ko fi def woyee di À part Wally Seck, à part Youssou Ndour, Wally Seck rek moo ko fi def. Taxaw nii di way nii, di live, di tëgg, di ci boole kii, boole ci kee, boole ci kee, ñi muy am ambiance. Loolu Youssou Ndour ak Wally Seck rek ko fi def. Te loolu Yàlla moo ko def. Léegi nag, mais Wally Seck du moom moo war a taxaw di génne propos yooyu noonu. Déggoo ma de. Wally Seck du moom moo war a taxaw di génne propos yooyu.
Waaw, lu tax?
Moom waru ko wax, dañ ko war a waxal.
Ah, waaye nit tamit da ngay xam sa bopp, nangu nangu tamit dafa bokk ci cër la.
Dëgg la, mais xam nga Yàlla am na lu mu lay may ci waar ak looy liggéey. Yàlla Seck ñàkkul ko waxal. Su ko waxee day wàññi doole yi loolu cër bi. Tey moo may ñenn ñi ñu am lu ñu ciy expliqué. Keneen moo ko doon waxal. Youssou Ndour seeti nañ ko. Waale nag def na fi lu ne, waaye dafa gu fi lu Youssou Ndour def de. Youssou Ndour wax na loolu. Est-ce que waxee na lu mel noonu? C'est-à-dire des fois il faut apprendre si ñeneen ñi, comme ñu mel ni baayam yooyu noonu. Te pour man Youssou Ndour exemple la ci Wally Seck pour mu jàng si moom. Xamal na sénégalais moo mel noonu. Sénégalais buggul kuy abuser, ku maanaam koo xam day def abus ci pouvoir bi ñu ko jox, mu koy tiituroo. Sénégalais buggul loolu. Wally Seck du ma kenn mënul dindi Wally Seck ci culture Sénégal, kenn mënul dindi carrière Wally Seck ak ndaanaanam. Mais nag du moom moo ko war a waxee noonu, surtout ñu teg gouvernement bees, ministre de la culture déplacé wu, cër boobu ñu ko jox. Wax na lépp. Cër la. État du Sénégal, ministre de la culture déplacé wu ñëw sa kër, loolu koy ça explique tout.
Mais Format bi ànd nga ci, ministre bi ni mu demee seeti artiste.
Mais loolu mooy dëgg, man loolu laa gëm.
Inclure leen ci liggéey bi.
Mais loolu laa gëm. Isam lii benn ñaata yoon laa ko wax Sénégal.
Amadou Ba de moom xëy na defu koon bi mu nekkee ministre de la culture.
Amadou Ba man.
Men
Yow isu du joale yoon yi.
Nga ni?
Waxal leneen. Yow Sénégal daa mosu am ministre kii ci nguuru kii bi li fi wees, loolu day gouvernement yi fi nekkoon, loolu du gouvernement. C'est que il faut.
Nga ni am.
Non, nañ jàll loolu. Dama ne Non, déedéet, bàyyi si ñuy def.
Karim gën a ci.
Dama ne xamal dama Non, bàyyi ma waay, benn bul yàq sama wax, bul yàq sama fil quoi, sama fil fi ma ne.
Amadou Ba. Xam-xamu nga nekk am xam-xam ci cadre passé fii. Am na sax lu mu wax ci sotti Sonko, maa ngi ciy ñëw ci kanam.
Xool leen rek laa lay wax quoi.
Nga ni day jaawale yoon yi.
Penda, leen rek laa lay wax quoi.
Mais Lamine da Ndiaga tamit bul tooñ.
Benn bàyyi si ngay def tamit, da ngay déconner nag quoi. Penda, xam nga man dama gëm li ma doon yàgg wax, di ko wax, di ko répéter, ne état du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Pastef, Ousmane Sonko, bi ñu accéder au pouvoir, lañ waroon def defuñ ko. Tardé na Sénégal ci 2 at. Bi combaaloo xëccoo ñëw ne dañuy corriger Sénégalais yi ci correction boo xamante ni Yàlla mi bind nit ñi sax am na noo xam da koy doxaleeg doomu aadama yi, day maslaa ak doomu aadama yi. Te Yàlla bu ko neexoon danaan lii nekkal rek, loolu nekk kun fayakun.
Dëgg la de.
Ousmane Sonko ñëw ne moom day corriger Sénégalais quoi, day maanaam day ñëw day corriger, day defar Sénégal par force. Ndekete moom yoo moo ëppi lëgëte ki mbóote ki problème xam nga nu ñu ko tubaab olof di tooñee noonu problème. Tu vois ce que je veux dire? Ëppi problème nit ñi 110 000 yoon, gën leen a sikk ne da nga leen ñuy lijjanti. Ni nga koy lijjantee nga bëgg yow doxal ni nga ko yëgee, loolu bokk ñu ci lu taral Sénégal. Parce que balaa ngay jub, ñoom dañu indi woon jub, jubal, jubati, ndekete jubuñu, jubaluñu, jubantiwuñu dara, ñoo gën a dëng ñëpp, yàq réew mi nag carrément. Te loolu après peut-être mën nañ si ñëw. Mais Sénégal bu fekkoon ni début bi ni bi ñu jëlee ba Diomaye def prestation de serment, ba ñu taxaw ba waat, ñu woo ñëpp ëttiyeetoo dëkk bi, waxoon naa la ko baat bi, yaa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, ëttiyeetoo.
Ñu waxtaane ñun ñëpp réew mi, toog waxtaan, ñu xool, ñu woo ñëpp, universitaires yi, woo borom xam-xam yi, constitutionnalistes yi, xam nga, woo justice bi, woo kilifa diine yi, woo jàngu bi, woo ñëpp, ñu toog waxtaane constitution du Sénégal, defaraat ko, waxtaan ñëpp, kenn ku nekk yam sa place, ñu defaraat réew mi, xam ni réew ñëpp a ko bokkandoo, ñëpp a àndandoo. 4% rek ngeen rawee, 54% ngeen, 4% nga rawee ñeneen ñi. Donc ñi bu ñi la fi bàyyi sax ci diggante bi sax bari romb nañ la.
Mais ci ëtt yeeto ak waxtaanee constitution bi nga nekk.